Dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg seeg trait bi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, góor fit, xam nga. Waaw, xam nga man moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, du commando. Du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, di nuyu tamit aussi que ni xam nga service d'ordre bi nekk yëpp tamit ñu leen di nuyu. Mais tenue commando bi, ku ko xool xam ni ku ma xam-xam ak commando yi. Voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi. Waaw, waa Pikine, bon, mission bi moom foog ñu dox ko mu mat, incha Allah.
Alors, sur le plan de la préparation, Eumeu daan na préparé woo Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam. Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp? Ak ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp mi ngi fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi ni ngay war a mën a toggee calme. Waaw, nekk sa bopp concentré boobu mooy xaw a manqué. Mais salle yi baax yaa ngi fii te kër si fi nekk ay kër si fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba, xam nga, contact bi fi la nekk, xam nga, li làmb di laaj fi la nekk. Voilà, toujours loolu. Te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga, ku ci mel ni Djigo, xam nga, suma coach yëpp maa ngi nuyu. Du nuyu tamit aussi waa Abib Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, si coach yi la bokk. Du nuyu Pala, Père Bourkhane, Baba Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diouf moom sama père la, xam nga, du nuyu waaw Pape Thiam ak ñoom Max ñëpp. Ah, maa ngi nuyu gars yi vraiment. Du nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo, tudd naa ko, maa ngi nuyu baax. Du nuyu suma frère mbër yi ñoo ñuy toog. Ah waaw, gars yi moom kontaan naa si ñoom trop. Laay boxeur tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na ci. Mais gars yi toog nii ñoo may jàppale contact ñu ngi nii. Voilà, ñoom moom Faye Natel, xam nga, Boy Casa, Boy Joola, xam nga, Gibson, waaw, ñoom Maxime saa bokk ñëpp a ngi quoi. Waaw, caatu caatu tay si waaw, gars yi daal vraiment waaw. Waaw, grand bari ñoon tamit aussi ñu koy nuyu bu baax quoi, vraiment gis nañu jàpp ci. Bon, fii laa ko préparé ak sama gars yi quoi.
Donc boo waxee préparation, tudd Kandji, suñu xel yëpp day dem ci xeex, ndax moom boxeur la. Te ki ngay dajeel ñëpp bàkke nañ ko ne xeexkat la, te ku mu dajeel nee na di nga ci takk ripp. Démb maag Baye Balla mi ñoo ko laaj, nee na takk ci ripp moom mënta ñàkk ci combat bi, te bu la nee puusal di nga puus may ko mu jàll wala mu rajaxe la dem solo. Alors ci wàllu xeex bi, non est-ce que ñeme nga taxaw raag ak Tapha Tine mi nga xam ne loxo yi dafa neex lool, te nga xam ni Kandji mii xam naa ne boo ko indee sa wet xeexu Eumeu Sène bi moo tax nga woo Tapha Tine? Waaw, xeexu Tapha Tine bi benn la.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Xaadim suma rakk bu baax a baax, parce que dafa jógee ba Allemagne. Combat bi ni ko mu nekk suma sparring, nekk suma rakk ba pare nekk suma kër di ci def ak man sparring bu neex, di xeex ak man xeex bu neex. Pape moom tamit aussi vraiment suma mag la, moom mooy suñu kilifa, mooy taawu kër gi, moom mooy dogal si kër gi, aw lu may dogal suma kër gi lépp moom la. Maa ngi koy santam bu baax parce que bu dul woon moom tey mun nañ nekk leneen. Waaw, bu dul woon moom man mun naa nekk leneen, parce que tolloon naa ci dimension boo xam ne neex mu woon téye, mais Yàlla dafa def mu am kattan mën a di ma kar di xeex ak man, xam nga, nekk mag bu bëri doole, xam nga, loolu moo ñu may sens ñun ñëpp, parce que bu jàddoon rek ñun ñëpp dañuy jàdd, te boobaa dañuy naqaree téye. Mais dafa xar tànk tubéyam, jàngam bi yàqu nañu mu ñuy wëri gérer ñu tey bu toll fii. Kon maa ngi lay sant bu baax. Ah, dama tudd ci sa dëgg xaalis tey maa ngi lay sant. Waaw, Kandji, depuis ma nekk xale, âge de tout tànk, man Pikine ñii ñoo ma formé, ma ñoo formé, ñi ngi nii toog. Ma nekk tout tànk di téye seen i ngemb di ànd ak ñoom. Sama papa sax ñoom àndal ba man ma ñëw ñu judduloo ma, ngénte ma, ñii ñoo ma ngénte. Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Li Thierno Ndiaye di wax dëgg la, man ñi ma ngénte ñoo nekk nii, ñoo ma tàggat. Li ngeen dégg ci man yëpp, ma naan Boy Niang ak Ama Baldé maa leen ëpp sens, parce que li seen papa def ci man defuñu ko si ñoom. Comprendre nga? Waaw, man ñii seen produit laa, ñi ñoo ma formé. Kandji ba may jàngal tamit booy bu ndaw laa, boobu bëri bu ma ren xale bu ndaw laa. Tey ñu bëri des fois dañuy am Jikki jàkk ne Eumeu Sène mën na xeex, mënu xeex. Mbër ma yëgal ci ring ñu def boxe kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Waaw, man boxe laa gën a mën bëre, mais xeexul làmb des fois damay ñëg ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo, mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal rek la. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax parce que vraiment ku ma redressé ci xeex la. Dafay dem ba naa mu utal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe pas bi. Moo tax xam nga gars yi dañuy nekk di wax rek, mais incha Allah dimanche lépp dina leer. Man waa ji mënu ma pousse loo virgule, man mu ne moo wax parce que ku ne xam na ni bëgguma di wax leen luy blessé doomu aadama, rawatina mu nekk suma nawle. Lu rafet rek laa mos a wax ci moom ci mbër yëpp. Ah ok, mais nag dégg naa communication bu baax, mais dimanche mënuma pousse loo virgule, incha Allah.
Am balaa may jox suma gars yi ñu ñëw. Alors ñu bëri, techniciens yu bëri dañ naan bëre bi nañ ko jox Eumeu, xeex bi Tapha Tine moom moo ko moom. Mais Tapha biñ ko laajee nee na nañu bàyyi xeex bi fële, yéen ñaar ngeen bëri.
Waaw, loolu moom dañ ko koy nangu rek. Dafa moom na jàpp ni comme koy rek moo daa xeex, moo daa ko bëree. Mais li ma ko waxoon si signature bi laa koy wax, yàggatul te maam rek des si biir géew gi. Te góor balaa nga kaa yeb ñam ko, xam nga lu may saf. Tapha Tine umpale na ma trop, moom xamul lu may saf. Nañ xool jaar-jaar yi, moom fu mu jaar ak fi ma jaar. Nañu ko na xoolaat bu baax li muy wax, ndax mbër yi gën a ës si làmb ji, mbër yi nga xam du ñu ay yaafus, am naa fu ma jaar ak ñoom, te ñooñu am nañ fu ñu jaar ak moom. Man mënuma di wax. Bombardier daanu ko, daanu Bombardier, dama ko daan ñaari yoon. Balla Gaye da ko daan, dama daan Balla Gaye deux fois. Ñi ko daan ñëpp ñu ngi di jafe-jafe yëpp, sama tànk xam na ko. Kon suñu jàkkaarloo bi maag moom mu taxaw, Lac de Guiers da ko daan. Lac de Guiers dama ko jàpp guitare ko mu toog. Maa ngi dégg. Merci, merci, jaajëf. Ok, kon bu ñu toogee maag moom muy wax ma noppi, muy wax ma noppi, respect moo ko jox la rek ak cër moo ko jox. Waaye nañu xool fu ñu jaar bu baax maag moom, mënuñu bokk. Góor nag balaa ngay ñam ko, li mu wax na ko dëggal dimanche. Dimanche man maa ngi xaar Tapha Tine ci biir géew bi, nañ wéet maag moom su bëti nañ jàkkaarloo te arbitre dina génn suñu diggante. Bant 8 mètres ak 4 mètres jaru ko. Góor yàlla la muy góor yàlla, ñu ñaar si biir géew bi, wax jaru ko. Dimanche yàggatul, incha Allah.
Ban Eumeu Sène la waa Pikine war a gis dimanche?
Serein ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla li ñu war a ñëwee di ñaan nag Yàlla mi nga xam ne nii moom moo yor ndam. Yàlla defal ma ko lu tax may may ndam, mais kii ñàkk tamit Yàlla defal ko lu tax mu koy xañ ndam. Ndam yëpp Yàlla suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Ñu ngi ñaan nag ci Yàlla suñu borom bis bi mu may ñu ndam incha Allah ci barke Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Balla Mboup, après ñu.